Dal leen ak jàmm ci li yéen kay xëy génte ci Rewmi FM 25 mars 2012, 25 mars 2018. 6 at Yàlla ngi ni président Macky Sall bañ ko falee ci bopp nguur geeg réew Rewmi Quotidien. Bu ñu xool dëgg-dëgg président Macky Sall ak bu ñu ko joxee réew mi léegi, lam ci def na ay jéego, lam ci ñàkk def tey jëlee kenn ku nekk na nga ko natale. Moo xam ñi fare président Macky Sall, opposition bi ba société civile, kenn ku nekk am na sa bilan boo xam ne bi defal nga ko président Macky Sall. Moom président Macky Sall, premier ministre di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak ministre am yu bëri bëri fi ñu toll nii, li dëgg-dëgg président Macky Sall lañ ko doon xaare dëgg-dëgg matale na ko sax ba def leneen. Ndax tey jile bu ñu xool dëgg-dëgg, moo xam plan Sénégal émergent, yoon ñuy tabax ci réewu Sénégal, train express régional, couverture maladie universelle, bourse familiale, PUDC, Prodac, Jàmmi Casamance, Gambie ak yeneen ak yeneen. Nañu fare président Macky Sall ne lii dong buñ ca yemoon daanaka doy na sëkk ni ñu ne président Macky Sall bilan bu mu ci ayib la def. Waaye ñoom buñ jàppale bilan bu mu ci ayib la président Macky Sall def, opposition bu Sénégal ne fi ñu toll ni Sénégal ci bopp mi ngi ci toskare, ndax lu jëm ci ñàkkum xëy mi foo ko takku rek weesu na ko, lu jëm ci xiif bu métti métti bi nga xam ne bi daanaka ñu bëri nga ci réew mi seen yoxo jotu seen digg gannaaw, lu jëm ci autosuffisance en riz dara amu ci. Tey jëlee ñu bëri bëri ñu ngi leen tëj ci biir kaso bi, dellu gannaaw ci wàllu démocratie, ñàkk a waxtaan ci lu jëm ci processus électoral bi, doomu Sénégal yi ñu faat ca bitim réew, diplomatie bu réew bu Sénégal la jigi mu nekk. Lii lépp opposition bu Sénégal ne président Macky Sall bilan bu négatif la am. Assane Samb ci Rewmi Quotidien, kenn ku ne fi mu toll nii, moo xam ñi fare ci nguur gi, opposition ba société civile, kenn ku nekk bilan ba nga defal président Macky Sall. Babacar Gaye, porte-parole bu Parti démocratique sénégalais, ci Rewmi Quotidien gisul lan la président Macky Sall mën a def tey jëlee ba ñu falaat ko ci élection présidentielle yu 2019, ndax fi ñu toll nii tey jëlee daanaka réew mi bañ ko joxee léegi da ko yàq-yàqeet. Malick Gakou, njiital Grand Parti, ci Vox Populi ne fi ñu toll nii kay bokkoon na ci ñi nga xam ne ñi ñoo doon xeex président Abdoulaye Wade ba mu jógee fi, waaye ki ñu ko jox tey jëlee dëgg-dëgg mbettale ci am, ndax fi ñu toll nii gis na ne réew mi dara doxu ci. Mu tax moom Malick Gakou ne ci élection présidentielle 2019 ci premier tour bi rek lay daane président Macky Sall. Mamadou Ndoye yi nekkoon fi secrétaire général bu Ligue démocratique, nekk jamono ji membre fondateur bu Ligue démocratique debout, ci ni cabinet président Macky Sall munta Moussa Kawane ba du dem deuxième tour. Idrissa Seck, njiital parti Rewmi, ci Observateur ne buy xool dëgg-dëgg président Macky Sall war naa xoolaat boppam, fexe ba ëllëg buy jógee ci palais ba mu mën a xool askan wi ci seen i gët, ndax fi ñu toll nii askan wi jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel foo ko takku rek weesu na ko, ndax fi ñu toll nii mboolem li nga xam ne diggoon na ko askan wi lépp dara li ci deful. Ki jàpp ne président Macky Sall dëgg-dëgg nag askan wi ko jox réew mi jumuñu mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ci Direct Info ak Observateur ne tey jëlee bu ñu xool diggante weeru janvier 2012 ba njeexantalu 2016, lu toll ci 336 000 ci ay xëy président Macky Sall taxawal na ko. Te tey jëlee fi ñu toll ni bi ñu xool président Macky Sall dëgg-dëgg fi mu teg tànkam foofu la, ndax réewum Sénégal ci boppam mi ngi ci yoonu naataange, ndax askan wi nga xam ne ñoom ñoo fal président Macky Sall xam na ne xel ne la ñu yaakaaroon ci président Macky Sall ñi ngi koy gis. Moo taxit élection présidentielle yu 2019, 24 ci weeru février bu jotee danañu xam dëgg-dëgg kan mooy waaj. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne dolli ci ne Thierno Alassane Sall tey jëlee bu naan dafa démissionné, loolu lépp dara amu ci. Li ci am dëgg-dëgg, Mahammed Boun Abdallah Dionne ne président Macky Sall ci boppam moo dàq Thierno Alassane Sall mi mu dénkoon lépp lu jëm ci mbirum énergie. Youssou Touré bokk ci ñi ànd ak président Macky Sall ci yéen bi di Source A tey jëlee bu ñu xool dëgg-dëgg opposition bu Sénégal daanaka li muy wax lépp dara la ci gëmul, ndax fi ñu toll nii waxul dara loo xam ne dana ko defal askan wi. Te tey jëlee moom Youssou Touré ni am na kilifa APR yu bëri yoo xam ne fi ñu toll nii seen adversaire dëgg-dëgg mooy kilifa yu APR, dañuy xeexante seen biir, kenn ku nekk di yaakaar ne yaay waaja. Moo tax Rewmi Quotidien ne Youssou Touré li muy wax dafa dëggu ba nga xam ne bii sax ci diwaan bu Grand Yoff daanaka fi ñu toll nii responsable APR ya fa nekk ñoom ñëpp kenn ku nekk tibbal tànk sa morom, ndax fi ñu toll nii kenn bëggut a gis sa morom, kenn ku nekk yaakaar na ne yaay waaja. Ñi jàpp ne président Macky Sall du waaje ci li muy doxalee ci lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram mooy waa SAMES, di kuréel gu ëmb ay docteur. Enquête di kay fi ñu toll nii kay kuréel googule 3 fan Yàlla la ñuy toog duñu faste xànc ak morom. Ñooñi docteur Boli Diop ne niki 2014 ba tey la ñu waxtaane woon ne ay accord ba siifa ko boobu ba tey defu ci dara. Ki bëgg ñu def dara dëgg-dëgg ngir atu tànk yi mooy le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye. Aly Ngouille Ndiaye yéen cabinet fi ñu toll nii kay la mu xam ne xel ne mooy ne léegi dutuñu nangu benn yoon ñu dugal ab tout tànk ci biir si datu am ku ma ànd ak moom. Aly Ngouille Ndiaye ne fi ñu toll nii tout tànk léegi bu ñu génnati seen waajur ci boppam danañ leen gunge. Wàllu tàggat yaram, yéen kab di Record ne gaynde yu Sénégal ci boppam gannaaw seen jogante bi doxoon seen diggante waa Ouzbékistan, ndam demul ndam dikkul, kenn ku nekk dugal sa borom benn ball ci lu jëm ci wàccaay Coupe du monde 2018. Ci lu jëm ci jongante xarito niki ëllëg tamit, yéen cabinet gaynde yu Sénégal danañu laaleek waa Bosnie bi la yoon. Yéen cabinet ca diwaan bu France ci boppam lañ koy amalee. Waaye li nga xam ne moo nar a indi coow dëgg-dëgg ci équipe nationale bu Sénégal, rot na ci fédération bi, yéen cabinet di Record ne moo lu jëm ci mbirum prime yi, ndax prime yi ci boppam fédération sénégalaise bu football dindi na lépp loo xam ne jëm na ci 500 000 francs yi nga xam ne dañ ko doon jox bépp joueur boo xam ne dañ ko sélectionné, waaye tamit buñ daa am ndam. Tey jële yéen cabinet fédération bekk jéego boobu mu jël bu ñu mooy dana indi coow dëgg-dëgg ci équipe nationale bu Sénégal.